كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na.
سعي بقاء
Maktabatu Touba Darou Sam si Touba Darou Khoudoss, mi ngi si yoonu Daaru Murti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne Lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seeni gëstu. Dama ni yemb na fi Alquranul Karim, ulumul Quran, ulumul xadis. Am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fii daal ci Maktabatu Touba Darou Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, boroom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ndokkeel jullit yépp. Gannaaw ba nu baalee xaq ñépp, balu xaq ñépp, Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne ci lañu dugg. Yàlla na nu Yàlla may nu àggale ko jàmm te fekkewaat ko déwén. Muy weer woo xam ne sunu Borom mi ngi ko boole ci weer yi nga xam ne moom la tudde al ashhurul xurum. Waaye am na ci 10 fan yoo xam ne suñu Boroom joxañ na ko am lu mu ko doon wane. Suñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk suñu Boroom du waat, du giñ, waaye la muy wane daf ñuy fekk ci suñuy waxin ak suñuy déggin, mu jëfandikoo baat waat yooyee. Daf ne wal fajr, li feek li may wax du dañ, li feek fajr mi ngi am di dem ak a dikk. Lii may wax du dañ li feek 10 fan yii nga xam ne moo jëkk ci weeru Tabaski mi ngi dem ak a dikk. Wal fajri wa layaalin ashri. 10 fan yooyu nag, benn ci ponk lislaam yu mag yi daf caa nekk, muy xaj Makka. Waaye ñi nga xam ne aji wuñ Makka it, am na joxoñ bu ñu leen ca joxañ, muy mu bokk ci as-sunan al muakkad, muy Tabaski. Bis bopp suñu Boroom daf cay sëmbërtal ay njëggalam ci ku jéggalu. Suñu Boroom daf cay far ay rëcc-rëcc ci ku nangu ne def na ay rëcc-rëcc. Waaye suñu Boroom daf ci yëkkati ay daraja, waaye daf ci nangu ñaan. Moom rek moo xam lu tax. Waaye bis la bopp ci ab jullit njàngatum kese la. Ab jullit war na caa jàng nangu lu Yàlla dogal. Ab jullit war na caa jàng lu mu yor Yàllaa ko moom, saa su ko laajee war na ko ko delloo. Waaye ab jullit war na caa jàng yar sa njaboot ba saa boo ne Yàlla nee na duñ ko teg baat. Muy bisub topp Yàlla, di bisub sant Yàlla. Sant Yàlla nag, ni ko ab jaam di defee mu tudd sant Yàlla, mooy su dee bis bu ni demee mu fas yéene teg tànkam fa ko ko Yàlla tegloo ca bis ba, jaare ko ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo wax ne bisub Tabaski bu ñëwee nii lañ cay def, mooy ñu waaj julli ji. Bu nu sëlmale ci julli ga, ñu dellu ca kër ya, Lewetal gàtt ya. Nee na ku ko defee nii mu ko waxe, jaar na ko fam ko jaarloo. Waaye nag koo xam ne daa lewetal door a julli ji, am nag ndawal, waaye bu mu ko tuddee mukk tabaski. Muy lu yomb dégg. Aw inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hada an nusalliya thumma narji'a fa nanxara, faman faala dalika faqad asaaba sunnatana, wa man dabaxa qablu fa innama huwa laxmun qaddamahu li ahlihi, laysa min annusuki fi shay. Jëfandikoo ndigal suñu Borom ci tabaski nag day laabal ab xol, daf cay dindi sikk sàkka. La cay tegtal mooy suñu Boroom rendi loona kenn ci jaamam ñi, doomam jum jur, bëgg ko lool. Gannaaw bu mu ko sabab loolu yàgga yàgg, Yàlla joxu ko ko, waaye muy wéy di sabablu di ñaan ba Yàlla jox ko ko, ba mu yaakaaru, mu ne ko rendi ko, tegu ca baat. Kam doon rendi tegu ca baat. Bu fekkee Yàlla ko digle, ay ca. Kam ko àndal amit ci coobare suñu Borom, ne bu fekkee Yàlla ko digle, ay ca, moo la ko joxoon. Ndénkaan la. Ndénkaan nag, ki dénkaane, saa bu nee anamu daa war a mel nam meloon. Bu melee nam meloon sax, sàmm ga des na, waaye daa war a gën nam meloon. Ci la ko sunu Boroom weccee ab gàtt. Wa fadaynaahu bi dibhin azim wa naadaynaahu an ya Ibrahima qad saddaqta ruya. Kon day laabal ab xol ci sikk sàkk diggante nit ki ak boroomam. Waaye it jublug tabaski du tuur deret kese. Bokk yi, bu tabaski di jub, li ëpp ci ñi cay wax, lañ cay wax weesuwut xar dana am waaw wala déet. Te moo ne xamuñu ne tabaski xar dana ko def, xarum tàppaange di ko def. Xarum tàppaange sax am na ñu ne moo ca gën. Xar mu jigéen di ko def, bëy wu góor di ko def, bëyu tàppaange di ko def, bëy wu jigéen di ko def. Ñu soo ko dem ci nag, la nag di rëy rëy kon wala gëléem, taamoo wuñ ko ca. Li fekk xar ak bëy ngi mën a am. Lu tax xar rek? Bokk yi, dañoo ne ci réew moo xam ne dañuy farfarloo ci lépp, ba ci diine ji nga xam ne sax ñépp ci bokk yam. Jekkoon na kenn ku nekk fam far, gis kam faral, tër xarum tàppaanga ca fa ñuy jullee wala ca ëttam ba, rendi ko muy am tabaskeem, wala mu tër fa xar mu jigéen, bu fekkee yoon terewu ko, def comme tabaskeem. Li ma jublu ci yoon nag mooy ñoom dañoo lay ne suñu wéyee daray xar yu jigéen ñi, léegi tey xar dootu am. Waaye jullit bu ko am tam sës fa moo fa sës, seetu ca lii ak laa lu dul ndigalu suñu Borom. Suñ ca jógee dem ci bëy wu góor ak bëy wu góor wuñ tàpp ak bëy wu jigéen. Yooyu yépp nag munta maase bañ a am. Su ko defee ne kenn ku nekk kam faral, jaadu woon na mu joxe bind ci ne xar daal du tabaski, xar daal du tabaski. Bëy mën na ko, wu góor ak wu jigéen, wala xar muñ tàpp, wala xar mu jigéen. Moo tax li tax tudd nag ak gëléem te ñoo ëpp xar ak bëy, Yàlla nee na soxlawut yàpp wi, soxlawut deret jiñ ciy tuur, waaye ki koy tuur na ko ko jaral rek. Lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Ndax it kum ko jaral, ku ne xam na ne ci jamono ji ñu toll, léeg-léeg nit teg loxo am xar ne ñaata, ñu wax ko njëg goo xam ne mën na leneen lu dul am xar, waaye Yàlla day seet la ko sa ñor ba xam jaral na ko waa ji waaw wala déet. Su xoolee jibam attanu ko, na dem wuti xar muñ tàpp, ndax ñu bari tàmmuwuñ ko. Te moo ne nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo na ko. Su ko amul mu dem wuti xar mu jigéen, su ko amul mu dem wuti bëy. Waaye li ci dugal, li tax ñépp joxañ xar, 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 lu bariwut nag faaw njëg yokku. Yoonu yaxantu moo demee noonu. Am na ñu koy wuute nu nekk, nu ne, ba sax di wuure Wuure ngir am am xar. Wuure mooy lan? Da ngay dégg ku naan ñun diw ñoom fii ba Tabaski ga, soo defee nii wala nga jëndee si ñun nangam, mën nga caa amee numéro bu lay jox xarum Tabaski. Bokk yi nag, lu ci nekk cosaan la, daa war a rafet. Li Yàlla di digle Tabaski lépp ne nañ ko wuti, digle waale wu ca ñu di ko wuuree nag. Wuuree mooy carte rek. Nu mu gën a yomb a xamee, da ngay dégg ñu ne ku woote ci numéro bii mën ngaa bokk ci ñiy tànn jox la xar. Su fekkee xar la tax di woote, yaa ngi wuure. Su fekkee amum xar tax ngay woote, yaa ngi wuure. Buñ ne ku jënd ci barab sàngam nangam lu toll nangam, mën ngaa bokk ci ñiy jox xar, su la ca taxee jënd, yaa ngi wuure am xarum Tabaski. Te nag Yàlla du teg jaam bi lenn loo xam ne xamut ne mën na ko. La yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Su fekkee xar mu baax lañ ci bëgg daal ba tax ñuy wëree ngir am xarum Tabaski, jaratu ko, ndax wutloo wuñ ko noona. Néewuñ na ko nit carte am ko, na nit bokk ci promotion am ko. Su fekkee bokk ko daal moo la cay tax am loola, carte dong la tudd. Ku jënd nangam mën ngaa am ñu jox la ci xar yi. Bu la taxee jënd ca xar ya nga bëgg, waaye jënd taxu la jënd, bëgg jënd taxu la jënd. Soo ko ca amee nag, da ngaa wure. Yàlla noonu Yàlla musal ci bopp pas-pas. Waaye nag suñ gëmee ne Yàlla moom xar mu mag mi ñu di ko soow ñoru ko ci, la ko ca ñor mooy na ko jaral waaja rek, te Yàlla tax, Yàlla tax. Waaye bokk yi, ñu delluwaat ci bu Tabaski jubee, am na ñoñ juutuñu bëgg a gis kenn ndax waxi xar, te Yàlla xam na ne amuñ xar yu ñu joxe. Mën naa am sax ña am xar yu ñu joxe, kenn moom da caa mënta àgg, muy àkk ñi ci des. Moo tax ñi am xar yu ñu joxe war nañ ciy def social bu baax. Baat boobu rek laay wax, nit ñi mën koo xam. Social mooy lan? Mooy tànn balaa Tabaskee ñëw ñi nga xam ne seen loxo jot na seen gannaaw. Ku loxoom jot gannaaw mooy ab xiibon, nga xam ne loxoom yi day sew ruuj, fu ko neex lam jëme ko fa. Kooka buñ ko tànnee ab lim ci kuy am nangami téeméeri xar, ku ne xam ne nangami téeméeri xar ëpp nam Tabaski. Waaye nag am am lañ wax, am am la am, yow nga ne keneen am. Ñu tànn ci mbooloo moo xam ne mi ni réew mi dunde dana tiis ñoom lool bis ba agsi te lewete luñu am xar. Am na ñooñ dañ fay doxe génn dëkk bi bañ koo fekkee, dem feneen mu fekk leen fa, ndax dañuy wax nag kër du tas gannaaw boroom. Ñooñu ñëpp nag moom nañoo suturaal dëkkandoo, wut ci tuyaaba. Néeg bañ ne ginnaaw suba la nga bett ko ndànk guddi, wàcce ko fa dem, ñu bañ a xam ko, waaye nee daal diwa ko moom. Loolu dana tax ku ci nekk def ko ci sagoom, sagu ci ak njabootam ak ñëm dëkkal, su fekkee ñooñu rek lañ ciy bàyyi xel. Waaye moom moomee ko joxe, bu ca waaja amee yool rek du xañ yool bam ca nar a am, ndax bu dul nag moom du lewetal. Kon ñi ne ci ginnaaw te seen loxo jot seen gannaaw, mënuñu dara, jéem taxuleen a man, waaye nañ leen di gestu ngir Yàlla, te Yàlla rekk tax. Waaye di ko jox ñoo xam ne dañu koy sëf ci seeni oto di dem di ko puukarewoo, di lim naan diw moo ma jox mais diw moo ma jox mais, kenn ku nekk bëgg a bokk ci ñi muy lim naan jox na ko mu toll nangam. Loolu Yàlla nekkatu fa. Saa bu fay jotee bay ba mu seeti keneen ku koy fay ku dul Yàlla. Moo tax muy xew-xew bu am solo boo xam ne du xar kese moo ci am solo, waaye ki koy def na ko def te Yàlla jaral ko ko daal. Waaye it bis la yooyu ku ko man bu mu tànqal nit ñi nag naan allahu akbar la ilaha illallah ca kaw ba kenn duutu mën a nelaw. Waaye su Tabaski gi desee 2 ba 3 fan ba Tabaski gi jàll, nay faral di wax lool allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah, wala ni ñu koy defee noonu. Moom la ñu tuddee ayyaamu tashriq. Moom la suñu borom di wax ne wadkurullaha fi ayyaami maadudaat. Loolu moom ñay aj ak ñi dul aj ñoo ci bokk yam, génne wute kenn. Kon Gannaaw Yàlla soxlawut deret ji, soxlawut yàpp wi, xar mu rëy mi amalu ko ci solo. Xar mu matum tabaski lañ wax. Waxuñu xar mu toll nii tollu naa, waaye xar mu matum tabaski lañ wax. Te bokk yi kat, ku ci am ngénte dana ko jaral lu nekk. Benn, ñam ko séqal bañ koo yab. Ñaareel ba it, gàtt ba ñuy tëral ca ëtt ba di ko defar it, ku ko xool xam na ni ab gàtt dëggantaan la. Te fekk gàtt bii tudd mooy bi mën a tabaski rek, waaye njëggu kawe gi amu ca njariñ, béjjën yu gudd ya amu ca njariñ, taxawaay ba amu ca njariñ, nopp yu gudd ya amu ca njariñ, lay la nga ca gannaaw gudd tam amu ca njariñ, ak taxawaay ba nattukaay bu rëy bi ñu koy natt naan xool leen xaram mi amu ca njariñ. Yàlla soxlawu ko ca. La ca Yàlla soxla mooy mu jaral ko mu jaral ko ko rek, mu def ko te Yàlla tax. Kon bis la boo xam ne doonte danañ ca togg ak yami àndal, jëfandikoo ko, la ca gën a mat a sant Yàlla, ñu xam ne gàtt bi ñu tëral lewetal ko daa am ndigalul suñu borom ci loolu. Yow nga am ci ndigalul suñu borom, waaye woroomi bokk la, am na ndey, am baay ak i mbooleem li ñuy am ci bokk da koy am. Donte nag looloo tax Yàlla sàkk ko, waaye ku ko tëral di ko lewetal mu xam ne du puukareewu. Ndax loo xam ne bala nga caa bég bakkan daa rot, dara woyefu ca. Bakkanub xar laa wax wala bëy. Su ko defee kon ñu baal ko xel bu baax a baax, te ñi ko manit ñuy baal xel ñiñ dëkkal te mënuñu ko. Bokk yi, baamu du wax ji bari, waaye fàttali la. Koo xam ne am nga lu ëpp 10 xar yuñ la jox, sakkantuma ay téeméer, ëpp nam tabaski. Balaa tabaski gi ñëwati, xaw naa lee mu weesu, waaye su benee ne bu ñu waree rek nañ tàmbalee xool ñi nga xam ne soxla nañ ko te duñ mënuñoo dem di wax seen bopp. Suñ mag bi am na ku ne ko woon ñaanal ñu mu taw. Mu ne taw de Yàllaa ko moom. Mbaa fonk ngeen asaka ci wàllu mbay mi? Ñu ne ko axa kay. Kooku ne ko axa kay. Mu ne ko nu ngeen koy génnee? Mu ne ko bu dee mbay de, bu ñu wàññee juróom-ñeenti tànk, bu dee ngar lañ bëgg a def wala jaag ba, benn ba, benn jéego ba dañ koy ber def ko asaka. Mu ne loolu day asaka la. Waaye su ngeen génneetee, su ngeen wàññeetee juróom-ñaari tànk, ñetti tànk ya def leen ko asaka. Gannaaw jàngalekat la woon nag, danañ ko ne lu tax ak naka moom. Kooku ne ko xanaa loolu ñëw ci Alxuraan? Mu ne ko axa kay. Wallazina fi amwalihim xaqun lissaa'ili wal mahrum. Xaqun lissaa'il mooy koo xam ne mënoo ko limaale ci ñiy jox asaka jee nga jëkk a wax, ndax am na sag te mën naa ñëw wax la boppam, nga bàyyi fa benn xaj ba ñooña. Waaye benn xaqun lil mahrum ani su'aal, koo xam ne am na sag te munta ñëw ba mënoo koo boole ci ñiy jox asaka, ndax melu ko, melul melokaan ko wax, waaye munta ñëw di la wax boppam, ndax yu baree tax munta dem di wax boppam kenn sax far. Kooka nga di ko fa fekk ndànk buux ko ko, yaag moom ak Yàlla ngeen xam. Te nga bañ mere ko bis rek naan xanaa tey la, waaye at yëpp maa ko yoral am tabaski am. Loola yàqu na. Te kat ëllëg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla nit dana ko taxaw ne ko fay ma, mu ne ko lu ma la ameel lu bari la, waaye su ma ci jëlee rek bi ñuy waxtaan, bi ñuy fàttalante, mooy ba ma joxee diw at sangam ak at sangam ak sangam, at mu jot ma jox ko tabaski. Loolu xanaa danga ma ca fay dara? Mu ne ko loo ci jublu woon? Mu ne ko sa jëmm ji. Mu ne xaaral ma laaj ñi mu doon yónni. Ñami yónni, ñami laaj nag tekkiwut daa xamut, waaye atte moo laaj lool. Ñu ne ko déedéet, daa bëggoon nit ñi waxtaane ko rek, moo ko koy jox at mu jot dong. Yàlla ne ko loolu amoon nga ko ca, waxtaane woon nañ ko, jeex na. Mooy ñi nga xam ne moom la Alxuraan di wax Yonent bi: qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'mala alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Te doo ñëw ma wax la ñi nga xam ne si ëllëg dañuy perte lañ defoon lépp. Mu ne ko ah kay, ñi mu doon? Mu ne ko mooy ñi nga xam ne dañ doon sàkk di sànni, maanaam tibb ci gerte gi di sànni ci àll bi wala di sànni ci ndox mi. Bu dee àll bi sax mën nga ko gisaat, waaye tibb gerte sànni ci ndox mi, ci biirum ndox.
Am na lu ñuy ji loo xam ne da ngay tibb di sànni ci ndox mi, waaye loolu ak defar la. Muy ceeb. Ceeb ku koy ji day tibb di sànni, nga defee ne day yàq. Waaye kee moom jubluwu ca dara lu dul ñu naan moo koy joxe, moo koy joxe. Yàlla ne ko amoon nga ko ca. Wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Jàppoon nañ ne lañ doon def lépp baax na, ndekete yoo dañoo yor lu mel ni ak sendal di ca rootloo nit am ndox. Mën nay root di sotti, waaye dara du feeñ ci sendal gi. Mën naa tooyal tuuti, waaye du feeñ ci sendal gi. Moo tax Sëñ Fallu Mbakke ne woon na tax ba ca nit naan ngéej a ëllëg mooy ba Yàlla tax rek. Waaye su fekkee nit a tax, da koy wutal ab bën bën lu mu ca def mu jàll. Yàlla noonu Yàlla defal dégg topp te fekk loonu ko te man loonu ko lu ñu cay def Yàlla tax te musul seytaane ki pakkam. Gafara allahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si Maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida. Waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si Maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam, Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
قدست سري يا قدوس متليا.
Moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol, escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité.